Suy signé ak manager bi rek, xam na ni manager bi am na ci lii.
Am na ci 10 pour cent.
Waaw.
Am na manager yoo xam sax balaa ñu laa jox sa avance dañuy jël seen 10 % ba pare, parce que xam na ne bu duggee ci sa loxo mën na am mu manqué, 10 % yi dina manqué. Sa Touba, nuyu naa la. Yaa ngi ci biir làmb ji, yaa ngi gis làmb ji, dégg nga leen fi waxtaane. Yow ni ngay gisee làmb ci wàll yi, est-ce que mi ngi dox? Xam naa ni yéen moom yéen a ngi doxal.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di julliwaat ci yonent bi, di gërëm suñu waajur, di leen nuyu El Hadj Bécaye, di la ñaanal Yàlla sama borom bi yàggal la fi loolu te ànd ak wér.
Amin.
Yàlla guddal sa fan.
Amin.
Di nuyu suñu nijaay Babacar Fadam, sama xarit ki ne ñu ngi koy ziar bu baax, Baye Balla pour Kéwél, di ziar itam
Amin.
Sëriñ Mbacke.
suñu sëñ Sëriñ Mbàkke, di ko ñaanal jàmm Yàlla.
Sëriñ Mbàkke. Mais sëñ Mbàkke Madina la wala?
Waaw, sëñ Mbacke man borom alxuraan.
Ah kon kay mi ngi noonu.
Ñu ngi koy ziar, yow sëriñu buur ga.
Waaw, kooku moom mooy sama turandoo moom.
Waaw, sëriñ, yow yaay sëriñu buur.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax.
Waaw waaw.
Di nuyu ñi ñuy seetaan, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp,
Ah,
Buur am na lu rëy tey.
di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru,
sëñ Mbacke Madina mais affaire buur daanaan la.
Ndeysaan.
di ko ñaanal Yàlla sama borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, ak mboolem kilifa diine gu nekk ci réew mi rek.
Allahumma amin ya rabbi.
Ah.
Ñu ngi lay ziar, di nuyu itam suñu lépp di Cheikh Abdoul Karim Mbàkke borom Makarimal Akhlaq, sëñ Aliou Mbàkke mu sëñ Fàllu, sëñ Mourtala mu sëñ Fàllu, njaboot sëñ Fàllu gépp ak waa kër Sëriñ Saliou yëpp ñu ngi leen di ziar.
Waaw waaw, sama xarit, sama sëriñ.
Di ziar itam bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoom laa fekk ci plateau bi.
Ndeysaan.
Kontaan nañ trop ci jotaay bi. Yow moom yaa ñu sañ a def lii, jékki-jékki rek woo ñu ne ñu ñëwal.
Waaw, ne ñëwal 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 ñu waxtaan, ndax yow yaa ngi ci biir làmb ji, yaa ngi suivre làmb ji ci wàllu yu ne.
Waaw, yow yaa ko sañ. Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Avant ñuy ñëw ci wàllu ñaan ak yooyu, yow wàllu wi nga xamante ne ni mooy wàllu mooy làmb ci boppam ni nga koy gisee, est-ce que yaakaar nga ne làmb ngi dox?
Waaw, buur dafa wax lu am solo sànq ni Olof Njaay dana bu borom doole yi di dimbalante, néew gi doole yi xaw ma fu ñu jëm. Làmb dafa toll foo xamante ni VIP yi ñu ngi ciy gagné pour dire vrai, muy promoteurs yi mag yi ak mbër yi mag yi, mais promoteurs yi ndaw yi metti na ci seen côté, buñ ko waxee ak buñ ko waxul, parce que ñun ci milieu làmb lañ nekk, gis nañ li fiy dund. Ñenn ñi ñemeetuñ, am na ñun ci jote cité, ñu wax nañ Ibou Laye, Modou Baye Fall. Bëri na promoteur yoo xamante ni tey lu ne la leen doon jaral. Di féliciter Petit Production. Xam naa boo sàggoonul promoteur yi ndaw yi dañ mujj di def ni moom.
Di def lutte traditionnelle moo gën ci ñoom de.
Waaw, ah, parce que lii Petit def nii tey wane na yoon bi, ndax doo ci nekk di joxante avance, mbëri di la topp fii coow li, da nga def say publicité, amul signature, amul dara, nga ñëw teg mise bi ngay teg, toog xaar,
Coow li am.
Comme ni ko Petit defee.
comme ni ko Petit defee, soo ko tegee toog xaar. Parce que parce que tey promoteur yi ndaw yi, combat yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a tëgg ak heure bi làmb ji di tas, arrangé wu leen, duñ ci gagné dara, pertement lañ ci kii.
Babacar, li mu wax ni doy na waar. Waaw, duñ ci gagné dara.
Te wax dëgg Yàlla ñu ci bëri dañuy taqale, ñu ci bëri dañuy jël xaalisu jàmbur ngir am amuru làmb, def ko ci, investir ko ci, bu pare bu leen ci pertement fekkee ay problème yoon di leen ci fekk it, après nit ñi dañuy toog di leen seetaan.
Dëgg la.
Te am nañ ci nattu ba pare, am na ñoo xam ne du mën gi, mais nattu la ci ñoom, Yàlla moo leen xiirtal ci làmb, ñu jël seen alal di ko ci def.
Waaye.
Nañuy dawal compréhension, xool nit boo
Waaw. Yow kon ragal nga ni promoteur yu bëri ku mel ni Petit mi sax pour mu tëggaat kaay ñaari mbër.
non Petit moom yaakaarutuma mu woo am mbër naan ko kaay signé,
Waaw.
kaay signé fii, yaakaaruma ko de.
Bi gën a yomb.
Mais ci la gën a nekkee ci, non pas gën a yomb, mais ci la gën a nekkee en l'aise.
Waaw, est-ce que bii moo gën a yomb? Ah, da ngay teg 15 yu dëgër de. Mais lutte avec frappe bi nag fee mën nga négocier
Non, mën ngaa joxe 15.
Mais ñu am mais
de.
Mais mën ngaa bañ a joxe 15.
El Hadj, mais El Hadj, mais
Lu ne 5 millions ngi fi.
Non, fii nag 15 mise bi 15.
El Hadj, mais El Hadj,
5 millions ngi fi. 10 millions ngi fi. 8 millions ngi fi.
waaw léegi xaaral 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 ma ñëw. Xam nga Petit moom daa ñëw teg 15 millions, du luñ ko forcé wala luñ ko proposé.
Waaw.
Mbër moo fi waxaaleel, da ngay waxaale moom kase. Petit nag mooy xool li ko neex. Fii promoteur buy tëgg ligue simple da ngay xool li la neex nga ne lii laa teg, comme intéressé nga ñëw bëri si, comme intéressé wu doo ñëw bëri si.
Nga moom laa am.
Bokkut ak mbër bi nga xam ne da ngay waxaale ak ménagère mu signé. Te làmb dafa toll foo xamante ni tey, comme li ñuy wax rek, il fallait que ñu dawal ci compréhension lu bëree bëri, xool ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, ñu jëm leen a may loxo, mais waruñ leen a dugal ci kàmb. Buñ nee làmb mi ngi neex, mi ngi neex, mi ngi neex ci ñenn ñi, mais am na ci ñu muy metti. Ñi nga xamante dañoo ñëw gis làmb mu am ci yaakaar ñëw dugg si ci tey, ñu ci bëri buñ demee bay daw, kon c'est parce que ne lañ fa doon séentu tey mi ngi bëgg a metti ci seen côté.
Mi ngi bëgg a metti.
Nañ leen dimbale xoolaat, parce que waxtaan réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Waxtaan lu ne la mën a defar.
Ñàkk waxtaan. Aha.
Te ñun lii nii du boxe, du judo, làmb la, lii mooy suñu culture nationale. Te bëri na ci yoo xamante ni war nañ ko mën a defaraat ci biir làmb, dellu soir ko ci biir làmb, làmb gën a mën a neexaat, te du tee liñ ci bëgg danañ ko ci am.
Ci
Mais as gis nga c'est vrai,
Waaw ba waaw, Babacar, ba dañuy génn ci thème bi ah ngeen.
ñu ngi am inquiétude ci promoteur yi.
Waaw.
Te c'est très normal parce que ñoom ñooy investir. Mais am na promoteur yu nga xam ni maanaam téye nañu business bi, maanaam xam nañu.
Xam nañ yoon bi.
Xam nañu yoon bi. Dafa am nag ñu bëri ñu xam ni xamuñu yoon bi. Parce que làmb, ñu si bëri soo leen waxee dañ naan du recette guichet yi moo leen di jox xaalis.
Waaw.
Donc fan la problème bi nekk? Peut-être c'est le sponsor.
Mais sponsor bi du ñëpp ko mën a am daal.
Mais c'est ça.
Waaye du ñëpp.
C'est ça. Maintenant yow nag sooy organiser wu bay dugg ci benn mbir, defe naa da nga war a préparer wu. Am benn staff bu dëgër, am sa benn plan man marketing bu dëgër ba nga xam ni wax dëgg Yàlla soo organiser, tu peux gagner ci recette gi guichet yi, ce sponsor accompagner la, nga am pay-per-view. Je pense que ni su boobaa tu auras un bilan positif.
Non mais Babacar, man foofu d'accorduma de.
Un bilan positif. Balaa ñoo baaba dañuy génn foofu ah.
Incha Allah di nga génn foofu ba as, mais man d'accorduma foofu parce que promoteur yu bëri li tax ñu ne ñoom dañuy bëgg a daw génn xaar mooy dañ ne temps bi bu fekkee nii lay continuer, bu fekkee
Waaw.
Du leen arrangé.
chaque combat 18h30 la ñuy souffler grand combat, ñu ci bëri dañuy retiré wu parce que loolu arrangé wu leen. Parce que balaa ba kii di ñëw, amateurs yi dañuy fekk làmb ji jeex.
Arrangé wu leen.
Parce que la amateur yu ci bëri ñi 17 heures la ñuy ñëw làmb, 18 heures lañ heure boobu la ñuy wàcc pour mën a ñëw làmb.
18 heures 18 heures ngay ñëw, 30 minutes nga fay def, ñu ne
Waaw, 30 minutes nga fay def, ñu
Ñu ne la
làmb ji jeex na.
ne làmb ji jeex na.
lamb ji jeex na, combat yu
Ñu ne làmb
Loolu moo tax.
bëri doo ko seetaan. Beneen bi topp, buur mi ngi wax lu am solo sànq nii ci affaire de ménager ak entraîneur yi.
doo ko sa.
Parce que ñun dañoo nekkoon ci milieu boobu, xam nañ bu baax lan la entraîneur yi di dund. Day metti seen côté. Dañuy dund situation yu metti yoo xam ne kenn mënu koo sax nettali, te ñoom seen ngor la ñuy demee, doo leen gis ñu jënd di wax.
Yu metti, duñ yor dara.
Te bëri na ci ménager yi fii, bu ñu amee lu leen naqari dañuy jénn. Entraîneur yaa ngi dund lu ko gën a pire, parce que ñoom ñooy jàngal xale yi, ñooy nekk ak ñoom, ñoo ciy gis lu leen neex ak lu leen naqari, di yeewu heure bu ne, di bàyyi seen liggéey, di bàyyi seeni programme, di bàyyi seen lépp, di ñëw di taxaw xale yi. Xale bu ci jël combat, muy mbër bu ndaw bu mën a doon, démb rek maa ngi koy wax parce que dama ñëw jàmbaar fi ñuy entraîneur, may taxaw bërki dem, may waxtaan ak ñoom. Ma ne leen lu mu mën a doon ci àdduna, ki ci gën a am discipline moo ciy gën a avancé.
Moo ci gën a dem.
Parce que yar lépp lu mu la mayut ci àdduna rek du la ko xañ.
Du la ko xañ.
Rawatina ñii nga xam ne ñooy sonn ci yéen, ku seral seen xol sa xol dana sedd, mais ku tàngal seen xol it doo am dara ci kii.
Sa xol dina sedd. Doo am dara ci làmb. Yaakaar naa ne loolu leer na.
Kon nañuy delloo siwaat xel ñi nga xam ne kenn ku ne ki nga tane nga dimbale ko te Yàlla tax, parce que entraîneur yi itam sonn nañ trop.
Dëgg la.
War nañoo xoolaat taxawaay bi li ménageurs yi di am, donte entraîneur yi mënuñu am lépp itam ñuy am lu ko jege, parce que ñoo ci gën a sonn.
Ñu am lu ko jege. Bilaay wax nga dëgg ñi ah.
Am na mbër fu muy toll, du ménageur moo koy wutal combat de, promoteur bi moo koy choisir boppam dem dox combat.
Waaw.
Am na ménageur yoo xam ne combat bi dana promoteur dana ko wax ak mbër mi ba mu sotti, ménageur bi door ko yëg.
Waaye effet. Dëgg la.
Dañ lay yebal ci moom rek. Dégg ngeen fi ba tàyyi ménageur bu dem war a signer ab combat sax, mbër ma woo ko ne ko bul signer combat boobu, am naa beneen bu ma wax.
Bul signé, bul signé, bul signé.
Kon lu ne am na fi.
Waaw.
Nañu delloo si waat xel yi bu baax rek te jàppalante.
Mais balaa ñoo génne ci kii bi, est-ce que ñëpp ñu ngi wax, ñu ngi waxtaan ci làmb ji, mbër yi ci gis promoteur, mais ñaankat yi nekk ci biir làmb ji gis nañ seen bopp ci làmb ji?
Non, wax dëgg Yàlla bëri na loo xamante ni tey fi mu toll nii, comme que làmb ñun dañ doon dund cosaan, di dund culture bi. Bëri na loo xam ne xañ nañ ñu ko ci làmb.
Comme lan?
Parce que bëri na tegtal yoo xam ne da nga daan ñëw di ko dund ci biir géew, di ko dund ci biir làmb, léegi yu ci bëri dañ la ko tere, dootoo dugg.
Dootoo dugg ci géew bi.
Yu bëree bëri léegi dafa toog, te am na ñoo xam ne pourtant culture boobu moo leen daan indi stade. Ñëw gis benn mësila bu daw jaar nii, sëñ Cissé bu daw jaar nii, jékki-jékki gis mbaa Abdou ànd ak Sa Thiès jaar fii. Parce que
Est-ce que loolu c'est votre rôle? Pas génn rek pour nit ñi gis leen ngeen di daw jaar fii jaar fële. Est-ce que loolu mooy véritablement seen rôle yéen?
Non, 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 xam nga tey doomu aadama, lamb dafa am ay réalité. Lamb ay tegtal la ak ay sarax. Mbër day dugg ci biir géew, ñu ne la côté sàngam bii boo fa taxawee sa lamb day métti ci yow, day lëndëm ci yow. Te mbër yi may seetaan xam nañ li may wax. Dama lay wax benn affaire, Père Bécaye, bu la neexee nga invité mbër ligue simple yi ku mel ne ordinateur ñoom wala den leen nga laaj leen. Des fois ñoom danañ dem tournoi boo xam ne avant ñu jóge seen kër xam nañ ne tournoi bii ñuy dem tey ñoo koy jëli.
Xam nañ ko.
Xam nañ ne tournoi bii ñuy dem tey seen day tegu seen loxo.
Tegtal yi dari leer.
Waaw, tegtal yi day leer, saraxu lamb ji day ne seen loxo. Gis nga tournoi de 15 millions yi passé nii, ñoom VIP yi dañoo, ñoom ponkal yi dañoo rayante seen biir.
Waaw.
Ki nga xam ne yaakaar foogu wuñ ko, bàyyi wuñ ko xel, moo ñëw jël ko seen kaw, muy Tony.
Moo ñëw jël ko.
Li ngeen jàpp ni loolu gàllaaj.
Non, du question gàllaaj.
Tony mën a bëre, am doole, dàq bëre gars yi. Sa Touba, gis nga man nag, ah, bëgguma woon nga yëngal ma, mais Sa Touba dañu napp de.
Non, mais bàyyi ko, day jox xalaatam.
Waaw, léegi dama bàyyi ma développé.
Non, duñu napp de.
Mais day développé.
Non, duñu napp laa wax.
Tony dàq koo bëree.
Ah.
10 millions yi.
Tony.
Quart de finale la toogee.
Tony.
Moom Tony.
Waaw.
Ah, sama
Donc Tony, gars yi dañ koy bàyyi xel.
Mais Tony, xaaral tuuti ma ñëw, xaaral tuuti ma ñëw. Boo déggee ma wax la loolu.
Waaw, du ngeen di Sa Touba daa fu mu waxee foo xam ne fu ngeen dégg ko.
Fa billaahi.
Lamb joo mën di gis HBK dem ay favori. Favori Ibou Ndiaye, Obali, ordinateur. Ponkal yooyu.
Ordinateur ma nga foon dimanche.
Ñoom ñëpp a nga fa woon.
Bëri na.
Léegi ñooñu dañuy reyante seen
Mooy ordinateur moo toog quart de finale.
Cheikh Tidiane Léegi xam nga
Cheikh Tidiane ko daan, seetaan naa.
Xam nga ñun tey lamb boo Deuxième tour la ko daan.
Deuxième tour la lool.
Léegi dafa am benn affaire bu ma la ci lu ma la ci bëgg a leeral. Boo déggee ma wax la loolu. Di nga Tony amul ku mënta daan ci lambu Sénégal. Parce que bu dee bëre mi ngi ci moom, bu dee jom mi ngi ci moom, bu dee entraînement mi ngi ci moom. Te kim daan final, c'est pas la première fois Tony di ko daan. Man fi may waxee, dama ne la ñoom ñi nga xam ne ñooy acteurs yi nga xam ne ñoom la ñoom la ñëpp ñi ñëwoon ca lamb ñëpp ñoom lañ doon bàyyi xel.
Ñoom
ñii naan Obali koy jël, ñii naan Ngagne Sène koy jël, ñii naan ordinateur. Tey xoolal ni mu posé, parce que ñoom seen biir xamante nañ te dañuy waajalante.
Loolu am na.
Lamb laa lay wax.
Waaw, bien sûr, xam naa.
Des fois Reug Reug bu la neexee woo ko téléphone nii direct nga laaj ko ak ñeneen ñu ay ñoon franc ñooñu. Des fois ngay préparé di dem lamb simple, ñu ne la diw ngay dajal final. Laaj leen, man li may wax plateau laa toog, laaj leen, wool benn mbër nga woo ko fii nga laaj ko lig simple.
Age man dama ko bëggoon laaj.
Waaw.
Dafa am loo xam dañ leen ko tere yéen ci biir làmb, loo xamante ne nii waroon na am si biir ci géew gi te amu fa. Comme lu leen tere, lu leen interdit.
Liberté bi.
Waaw, mu ne mu nga expliquer yéen leen tere.
Xam nga man sax man yooyu man dérangé wu, parce que man li ma war a def man samay.
Non, dañuy laaj rek pour xam information.
Waaw, bëri na lu ñu tere moom, wax dëgg yàlla parce.